Dikkati naa moo Amadou Ba, boo demee di campagne, looy layal Sénégalais yi? Turbine yéen a kaay xëy sampal laaj premier ministre naan kon yaay candidat bu président Macky Sall, dëgg la, waaye yow Amadou Ba, boo solee sa dàll janoog Sénégalais yi, lan nga fas yéene taxaw nag janoog ñoom wax leen ko? Walf Quotidien naan kon moo ne Sénégalais yi ñuy xeeb taxaw temm nag di wax ci politiciens yi, diw mooy candidat, diw du candidat, dàq nan diw, diw dugg na. Ma ne la kàddu gu mujj ga Sénégalais yaa ko amee, ndax loo ci manti déggit ñoom Sénégalais yi ñooy wote ji. Tribune yéen kaay naan kon Sénégalais yooyee moo tax ma naan laan bés du ñàkk. Amadou, waroon ngaa sóoraale ni yàgg-yàgg daje, tànk ci suuf, jaan ci suuf la daje. Yàgg Sénégalais yi faw ngeen janoo. Yow Amadou, nga wax, dama ne la boo janoog Sénégalais yi bay campagne, lan ngay layalee sa candidature bi? Ndax yaay candidat APR, APR mooy gouvernement gi, gouvernement gi nag mooy président Macky Sall. Boo janoog Sénégalais yi, ban bilan ngay teg seen loxo? Yéen kaay bi di média bi naan kon tegal léegi suñu loxo ñu xam, ndax xanaa doo janoog Sénégalais yi di leen wax waxu mal gouvernance ngeen nekkee ci réew mi? Ndax xam nga sa njiit sax président Macky Sall su wéyaloon àndandoom ak Abdoulaye Wade, amaana Sénégalais yi duñ ko tabb. Waaye nag dafa fekk jamono joojee ñu këtam ko, dax Assemblée nationale di ko woolu di riitambale daal xelu Sénégalais yi. Lii la Sénégalais yi mer fal président Macky Sall. Waaye yow Amadou, tey jii mer gin meral président Macky Sall, yow nga uufu ba tey ci keppaaram, lan mooy sa lay sa digg ak Sénégalais yi? Al Assane Sall naan kon 12 at a ngi nii nga ànd ak président Macky Sall, 12 at yoo xam ne yéen a ngi yor nguur gi, te leer na la nañ ñi diggante président Macky Sall ak Sénégalais yi moom neexul. Nga fekk Sénégalais yoo xam ne dañ leen mere ba futtu, Sénégalais yoo xam ne ndóol nan ba fu ndóol yam. Source a naan kon ma ñamal la ci Al Assane Sall ci Turbine yéen kaay naan kon ma yëgli rek, ndax diggante président Macky Sall ak Sénégalais yi moo ñagas. Te Amadou Ba mii uufu ci keppaaram, faaw ma laaj ko lan lay layalee candidature am bi, lan la mën a wax Sénégalais yi. Ma ni la ba Amadou mii lañ mere président Macky Sall duñ ko ko xëpp, ndax Sénégalais yi mer nañ, xamatuñu fu nu jëm, jaaxle nañ seen biir réew. Sall nag ban koy fal utoon na porox ndoola ba boole wun ko ci Abdoulaye Wade. Tey jii nag yéen ñi uufu ci keppaaram, keppaar googee mal gouvernance farankulaay ca, ay détournement de deniers farankulaay ca, def lu ne weng te dara du la ca fekk farankulaay fa, ak yelleefug doomu aadama, waaye tam démocratie deltu ginnaaw ci réewum Sénégal ma nga ni faax ci seen keppaar gannaaw 12 at yoo xam ne seen digg ak Sénégalais yi ñagas na lool. Ndax tey ji yow Amadou mën nga xëy fa xas lépp, taxaw nag bàkku fëgg sa dënn na Sénégalais yi ñoo mën, ñoo ëpp doole. Déet, ndax nag bu leeraa ngi amee ci élection yi dongu. Al Assane Sall ne ko yéen nguur moom da ngeen koy séen rek. Source a naan man ab enquête def nañ ko, mani la ci Sénégalais ak seeni jafe-jafe. Enquête bi daal dina wane ni Sénégalais yi, mani la 100 boo jël lan daan def ci seen kër yi yokku na ci at yi ñu génn ci daanaka 94, dem ak dikk ga daanaka 62. 100 boo jël ci Sénégalais yi daanaka 30 ya ñaari repas la ñuy jël par bés. L'enquête bi wane ni 100 boo jël ci Sénégalais daanaka ñaari benn repas moom lañ yem. 100 boo jël ci Sénégalais yi daanaka benn ba, mani la dañoo jébbale seeni doom ñu yoral leen ko. Famille yu mag yi moom 100 boo jël ñett ya dañoo jébbale seen doom. Soo boolee Sénégalais yépp daanaka benn ba dañoo jébbale seen doom. Le Témoin yéene kaay ne ko méngoog ñu nekk ci réew moo xam ne metti na lool ci askan wi. Xoolal ma rek reportage bi nga xam ne def nañ ko ci Ziguinchor, wane nag askan wi nga xam ne seeni njaboot faatu nañ ci manifestation yi diggante Ziguinchor ak Bignona. Njaboot yi di wane naqar gi ñu am ci faat gi ñu faatal leen seeni ñooñ ciy manifester. Turbine naan kon sama laaj ba Amadou looy campagne. L'exclusive yéene kaay naan kon bu doon aw fas la boo xam ne dañ koo seel teg ko, Amadou day du wëgën wa. Amadou Ba, ma ne la président Macky Sall ñu waxati rek tànn na ku miin defet su doon ci làmb la. L'exclusive yéene kaay naan maan ku miin saaku yi, ku miin laal suuf, waaye tam ku miin dem ardo jël nañ ko ci élection locale yi ba ci législative yi. Wil ba mu ne, commune ba mu ne, centre ba muy wotee moom Amadou Ba dañ ko fa daan. Kooku nag moom lañ bëgg jox réewum Sénégal. Amadou Ba ci Le Soleil yéene kaay mel ni kuy tàccatu naan tam gi doy na. La ma gën a neex ci mbir mi mooy Sall moo ma wóolu, gis sama liggéey, fal ma. Ñu fas yéene nag joyanti PSE, joyanti réewum Sénégal ak nekkinu Sénégalais yi. Te tamante dëmm gi ñuy woote biir APR ci boppam laa gisul, ndax dafa amul. Turbine yéene kaay ne ko déet, yéen kay seen coalition bi ci boppam moo nekk ci danger. Amadou Ba, yow say xob xobu waa Bennoo danga ko nar a séddoo ak waa Bennoo yi nga xam ne dañoo mer. Abdoulaye Daouda Diallo bokk ci ña mer ña war a dem yóbbaale ñoo xam ne ay kàngam lan bari ay xobit ci biir parti bi. Le Point Actu naan kon Abdoulaye Daouda Diallo wax na dem nga de, waaye dem nga sotteegul. Jotee mag Amadou Ba jamonoy Abdoulaye Wade la woon ba tey am na ñu koy jàppale gaa ci APR. Waaye Harouna Dia moom ba mu dawee res yàgg na, nee na président Macky Sall maa ngi sa peg. Vox Populi naan man Mahammed Boun Abdallah Dionne moom it digganteem ak président Macky Sall juboo mujj ca am. Mahammed Boun Abdallah Dionne du yàgg dara dina defub déclaration. Tribune yéene kaay naan man boobu Sall daal ma ngay kuppi bopp, coppet ci bii teg ci bee bee ne ko rajax moo am ci réew mi. Le Peuple quotidien naan kon en attendant les événements, Lat Diop moom dàqee nañ ko ca Lonase. Abdourahmane Balde bu Kolda, Tribune yéene kaay naan kon ab noonu Mame Boye Diao moom lañ jël fal ko ci Lonase. Le Peuple naan kon ma yeggali mbaadu nag Lat Diop nërmeeloom ca géeja waaye moo ko yóbbee lii. Le Point yéene kaay naan leen déet, Lat Diop kay boo moytul mu daal di soobu ci gouvernement gi, ndax Lat Diop ci boppam résultat ya mu def ca Lonase mi ngi ne fang. Waa Lonase nag nar a jooy Lat Diop goo xam ne ña nga naan kon gàcce ngaalaama. Le Point naan ñàkk liggéey jëlew ko fa de, te dàquñu ko de. Lat kay xanaa dañ koy wutal leneen. L'exclusive yéene kaay naan man mbaadu ministère des Sports lañ ko nar a jox. Tribune yéene kaay naan kon en tout cas Cheikh Issa Sall bu Mbour, président Macky Sall nag yóbbu na ko ca CDC mu wuutu Mame Boye Diao. Réew mi mel ni carte. Tribune yéene kaay naan man ku nekk sa boor ak fa ngay féetee. El Hadji Souleymane Diouf, directeur de l'administration générale de l'équipement, nee na ma nga ca Amadou Ba ak tabbu président Macky Sall bi. Critique yéene kaay naan man xeeb xal mu lakk sa daay de laa fi nar a gis. Président Macky Sall ma ni la moo uuf campagne bu Benno Bokk Yaakaar ak Amadou Ba bii. Le Mandat yéene kaay naan man troisième mandat bi de dara du ko dindi. Xaw ma procuration la, xaw ma ak jébbal, waaye dara du ko dindi. L'Observateur naan kon yeesalaat gouvernement gi dara du ko dindi, ndax président Macky Sall nee na fii ak njeextaluk semaine bii dana yeesal gouvernement gi ci réewum Sénégal. L'Indépendant yéen kaay naan man ku bokk ci gouvernement gi, Aïssata Tall Sall borom Oser l'avenir, moom ak mouvement bi day neeñu ña nga ànd ak Amadou Ba ci tabb gii nga xam ni président Macky Sall tabb na ko. Aïssata Tall Sall naan choix ak président Macky Sall mooy sama yos la président Macky Sall dogal ci ñun, loolu laa ànd. Turbine yéen kaay naan man réew mi jaxasoo, politique jaxasoo. 2 minutes pour lire l'essentiel naan tey réewum Sénégal tey bu da baax Malick dekki waatoon réew lan moo xam ne ña nga jóge ca réew munu nawoon daal di teert ci réew moo xam ne ab askanam ña ngi leen di saaga ak di leen toroxal. Réew la moo xam ne suñuy valeur ak la nga xam ni moo ñu taxoon doon réew mu baax, tey ña ngi ko soppi def ko réew mu salte. 2 minutes pour lire l'essentiel naan man tey da baax Malick bu dekki waatoon tey ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Léegi directeur général ba, en tout cas loolee mooy nomination yi nga xam ne moo ruusandi ni ki démb diggante ay limogeage, nomination. Président Macky Sall moom mi nga xam ne moo jiite Benno Bokk Yaakaar fu mu nekk ni nag mu ngay wane boppam ci ña nga xam ne daanaka ñoom ñoo fipp bëgg a ber seen daara, samp seen dënd, ndax dañuy mën a xaarandi ab remaniement si lu yàggul dara wala réaménagement ci gouvernement bi. Teg gi tontu leex Alassane Balde bu fekkee jàppandi na. Mu ngoog, Alassane Balde dafa mel ni kon jàppandiwul. Simon Faye, ndax mën nañu xaar remaniement wala réaménagement en tout cas bu gouvernement bi fi ñu
Moom mooy logique bu ñu xoolee fi nga xam ne foofu la yëf yi jëm, parce que déjà premier ministre bi mooy candidat. Waxoon naa fi barki démb ne est-ce que politique bi du ko fësal trop ba mu xaw a négliger charge gouvernementale am yi, parce que politique de l'État, politique bi nga xam ne moom la Macky Sall yéene ci réew mi ba keroog mu fiy jóge, pour l'instant mi ngi ci loxo Amadou Ba. Mais comme candidat la, kër gii di APR daanaka safara am na fa, ñoom xëy na moom la ñu gën a tal. Mais buñ ko talee, est-ce que duñu fàtte ca wet ga askan wa? Ba dégg nga sax kenn ci ñoom wala ñenn ci ñoom ñu jàpp ne Amadou Ba dafa war a démissionner nu mu gën a gaawee, comme ça mu consacré wu ci campagne électorale bi nga xam ne moom lay waajal, campagne électorale ak pré campagne bi nga xam ne ci lañ toll. Donc bu démissionner, il faut nécessairement également ñu wut premier ministre. Kan lay doon? Loolu peut-être des na ci Macky Sall ak waa këram. Bu boobaa également moom Amadou Ba yoroon ministère des Sports, yoraale également ministère de l'Élevage, parce que bu ñu fàtte ne ñaari ministères yooyee mi ngi nekkoon ci loxo Saleh ak Yankhoba Diattara. Ñoom ñaar ñëpp nekkoon ci réew mi demandoo ba nga xam ne Idrissa Seck tekki na ndomb tànkam ci Conseil économique, social et environnemental. Conseil économique boobee, Abdoulaye Daouda Diallo mii moo ko fa wuutu. Abdoulaye Daouda Diallo démissionné na wala démissionné gul, xëy na dinañ ci am lu leer, parce que amaana mi ngi ba léegi waxtaan ak Macky Sall wala Macky Sall mu ngi koy jéem a convaincre pour mu toog. Mais de toute façon li am mooy que réaménagement mënut a ñàkk, parce que il faut ak lii ñu gis ni nomination yi démb ci conseil des ministres, bu moytuwul foofee lañ jëm. Mais nag gouvernement la boo xam ne ñañuy fal ay weer dong lañ fiy def.
Parce que fii ak 4 weer campagne électorale bi dina ubbi. Juróomeel ba peut-être muy mois de février ñu dem élection, février, mars.
Avril.
Ñu dugg avril, Macky Sall joxe léegi bu boobaa également day demaat ak gouvernement bi. Kiy ñëw tout de suite peut-être mu fal premier ministre, koo koy war a commencer gérer. Donc nañu xam ne réew mi tey ci jamono ji peut-être sax occasion la pour ñu wàññi ministres yi ak seeni charge, mais quel que soit alpha, il faut réaménagement am.
Lu am solo mu ngook. Ñu dem ci xalif général kullu murit ba nga xam ne dikk ne renfort sunu mbokk ya dëkk sa Maroc ak suuf si na mu fa yëngoo. Lu mu gàtt gàtt jege na 3000 ñu sa faatu. Ab délégation la yeble moom Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, daal di leen di jox ab enveloppe bu jige 100 million si suñuy koppar, mu jox ko ambassadeur bu Maroc ngir nag mu mën koo jox buuru Maroc. Loolee démb la woon. Khadim Diop, secrétaire général bu xalif général des Mourides, dénk na ci ay kàddu Simon Faye.
L'honorable Serigne Mountakha prie que Allah accueille tous ceux.
Serigne Mountakha moo ngi ñaan sunu borom mu àggali ñëpp ñi ñàkk seeni bakkan ca ajanam ju kawe ja. Mu ngi koy ñaan tamit mu taxawu waa Maroc nga xam ne sunuy mbokk lañu ci wàllu diine, ngir ñu mën a weesu musiba bi dal seen kaw. Ngir wane taxawaayam ak ndimbalam moom ak mboolem taalibe yi, xalif bi yónnee na la délégation, yow ambassadeur bu Maroc, délégation bu mag te rakkam ji toog, Serigne Abdou Samad Mbacké jiite ko, ñëw indil la kàddu jàmm waaye tam ndimbalu xaalis tollu ci 100 million ci kopparu CFA ngir jàppale ko ñi loru ci mbir mi te nuy sunuy ay mbokk.
De francs CFA en guise d'assistance aux sinistrés qui sont nos frères en Allah.
Simon, duñ ne guléet de ci xalif bi.
Duñ ne guléet parce que xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, Fabrice mu ngi ko doon fàttali sànq, jamonoy Covid bi ba kenn xalaatul dara, moom moo taxaw yëkkati 200 millions teg ko ci loxo nguur gi, teg ko ci loxo nguur gi ne moo leen ko dimbalee. Pourtant nguur gi am na budget boo xam ne nattal nañ ko pour mu doxal réew mi. Am na ay budget yoo xam ne xëy na dañ koy prévoir sax pour situation yu mel nii, mais comme situation la boo xam ne àddina bi yépp la, yeneen réew ya mbir ma xewee woon ñu commencé ci yëg ay jafe-jafe bay jafe-jafe koom di am ak xeex bi nga xam ne moom lañ war a xeex jàngoro ji ci wàllu jumtukaay ak ci wàllu yeneen pexe, taxoon ba ñu moom mu xalaat ne il faut askan wi ku ci nekk dimbali également état bi, il faut ku ci nekk def ci sa loxo. Def ci sa loxo, def ci sa ñaq, def ci sa alal. Ba mu ko defee, mais ñu bëri topp nañ ko ci. Ñu bëri topp nañ ko ci ba xaalis boobee moom la état bi dimbali ko mën a def face ak jàngoro ji. Non seulement état bi, mais également askan wi ci seen bopp organiser une riposte communautaire, ku ci nekk di dimbali sa morom gox par gox ci biir quartier yi, ñuy jël ay initiative di dimbali askan wi, di jënd ay masque di ko séddale ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Donc ça veut dire que xalif bi wane woon na yoon wi déjà. Bu ko neexoon mu toog, bu ko neexoon mu toog, mais non seulement loolu, bi ñuy wax masque dañ koy takk ak duñ ko takk.
Moo
moom def apparition publique à la grande mosquée, takk maskam. Donc ça veut dire que message la, na ngeen déglu li leen waa Kër Docteur di wax, parce que message boobu la njëkk a wax ginnaaw bi Serigne Bass fii ci këram gi, sunu dëkkandoo Serigne Bass Abdou Khadre, son porte-parole, wax ginnaaw bi muy dalal presse bi di leen expliquer taxawaay bi nga xam ne kilifa gi am na ko ci. Mu ne leen na ngeen déglu te jëfe ndigalu Kër Docteur, parce que jàngoro ji bàyyiwul kenn, mbiru sunu borom la moo ko indi. Donc yeneen situation am fi, gis nañu ñu bëri ñu loru ci ay manifestation waa jamonoy mars 2021. Mu taxawu ñooñee. Yeneen situation am ci biir réew mi, ay accident de la circulation ak yeneen ak yeneen. Saa su ne gis nañ ko également muy dimbali famille yi nga xam ne moo ci loru. Te defe naa su ma juumul, même situation bi amoon à Kayar avec les immigrés, am na également lu mu ci def. Bii nag ñëw au moment où également àddina bi yëpp mi ngi doon seet nu muy dimbalee waa Maroc, parce que la xew Maroc également, presque 2000 xaw ma 3000 morts. Loolu defe naa ci situation drame gënu ko métti. Tax ba mu yëkkati 100 million jébbal ko ambassadeur Maroc bi nga xam ne mu ngi fi, ne dimbali koo leen, parce que ña nekk Maroc suñuy ay mbokk lañu. Non seulement suñuy mbokk, parce que diggante Maroc ak Sénégal xam nañ ko, mais suñuy mbokk également ci wàllu diine. Te à travers ce geste, Serigne Mountakha Sénégal yëpp la ko defal, Mais sant na également sénégalais bu ne nga jéem ci sa pexe nga mën a jàppale sunu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk Maroc. Et Maroc justement, Sénégal ñàkk na ci benn doomam ci tremblement de terre bi nga xam ne moom moo am. Te defe naa démb sax lañ doon def justement levée du corps bi pour mën ko denc. Donc une fois de plus, ñuy massawu famille am bi nga xam ne moo fi ne, di massawu seen njaboot, te di ñaanal ñëpp ñi nga xam ne loru nañ ci, Yàlla àggali leen ci àjjanaam ja gën a kawe.
Allahumma amiin. Simon Faye, rendez-vous bi kon 12 heures lay doon.
Incha Allah.
La grande édition Zik FM 89.7.
soobee sunu borom. Rajo bu mag bi.
Rajo bu mag bi, présentateur bu mag bi. Laata ñuy yëkkati, ñu waxtaanee kon audience bi nga xam ne Pape François daf ko jagleel président bu Comité national olympique sportif sénégalais, Mamadou Diagna Ndiaye. Moom dafa demoon ci kàddu yi njiitu réew mi, président Macky Sall. Moom président Comité international olympique CIO, Thomas Bach ou Bach en tout cas, lañ fi doon waxtaanee bokk na ci njariñu sport ak nag dialogue islamo-chrétien bi. Ñu ànd ak Cheikh Fatou Mbaye Diop.
Comité olympique sportif sénégalais nekkoon ca Rome daal di nag dajeex ki nga xam ne nag moom mooy Pape François 9 fan ci weeru septembre. Mu ànd nag délégation bu am solo. Moom Diadia Ndiaye, ñu daal di leen recevoir ci bibliothèque privée bu Vatican ba. Ba tax na mu ne dafay daal di rek indi message njiitu réew mi. Moom nag président CNOS daal di yeggee pape bi ci lu jëm ci wàllu organisation Sénégal, lu jëm ci événement olympique bi nga xam ne mi ngi am ci Afrique, ñu koy amal foofule ci Sénégal. Li ni mel nag itamit nekk en phase ak nag Journée mondiale de la jeunesse nga xam ne Église catholique bi moo koy daal di amal. Message njiitu réew mi tamit bokk ci ngir wax solo bi nga xam ne nag dialogue islamo-chrétien am na ko. Pape bi tamit daal di féliciter Sénégal ci victoire bi nga xam ne am na ko Coupe d'Afrique ba ñu weesu. Tey tamit mu wax bëgg-bëggam rek ngir dajeex njiitu réewu Sénégal foofule ca Saint-Siège ci sommet Italie Afrique. Mu daal di tamit ñaan ngir rek JO yi. Ambassadeur ba nekk ca Saint-Siège ba, président fédération, directrice de la planification ak i ñeneen bokkoon ci bile délégation bi nga xam ne nag jot na itamit dajeex Comité national olympique bu Italie, ka daal di waxtaan ci naka la ñuy actualiser protocole d'accord bi ñu signé woon 2015. Tey itam ñu ne.